على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Li muy hadis bi tolloog ci lim bi 28. Xan abi najiixin al-Irbaad ibni Saariyata radiyallahu anhu qaala waxadana waaroon nanu rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maw'izatan ak waar wala ak waare wajilat gog jàq na min xaa ca moom alqulubu xol ya wa darafat te sotti ay rongoñ min xaa ngir moom alxuyunu bët ya. Fa qul naa nu wax ko ne ko yaa rasulallahi ka annaha daanaka waare bii maw'izatu muwaddi'in waa rek aji na ma tàggoo la. Fa awsina kon dolli noo dénk. Xaala mu ne uusiikum danaa leen dénk bi taqwallahi ci ragal Yàlla xazza tedd na wa jàlla te mu màgg wa samhi ak nangoo dégg wa taaxati ak nangoo topp wa inta amara ak doonte yilifoon na xaleykum ci yéen xabdun ab jaam fa innahu naka lay mbir moo di man ya'ish ku dund minkum ci yéen fa sayara xalsat naa gis ixtilaafan ak wuute kasiiran gu di aji bari. Fa xaleykum dénk naa leen bi sunnati ci sama sunna wa sunnatil xulafaa yi ak sunnas way wuutu ña mooy ñi may wuutu arrachidina ña di way jub almahdiina ña di ñun jubal min baadi ci sama gannaaw. Xaddu matt leen alayha ca sunna yooyee sama sunnaak sunna su ñooñee mbaa alayha ca sunna sa rek bin nawaa jisi ca digéej ya ba ñu sori ya ay digéej. Wa iyaakum wattu leen seen bopp wa muhdasaatil umuuri ak ya ñu sosi mbir ya maanaam mbir ya ñu sos muy xeeti bidaa yi. Fa inna kulla muhdasatin naka lépp lu ñu sos bid'atun bidaa la wa kulla bid'atin naka bépp bidaa ngay mel ne kuy baamu inna dalalatun ak réer la ak cànkute la. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qaala xadisun xasanun saxiix. Ku ñu dàkkintale Abu Najiix mu tudd al-Irbaad ibnu Saariya moo ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas na noo waar waar gu tàng lool goo xam ne suñuy xol tiite na ca lool, suñuy bët sotti caa sotti ay rongoñ yu bare bare. Nu ne ko daa mel ne waare gi nga nu waar waar rek ku nuy tàggu la, mel ne wóorul daanu ko amaat ci yowam déet. Kon nag dolli noo dénk. Mu ne dénk naa leen ragal Yàlla ak nangoo dégg nangoo topp ndigal doonte sax ka leen yilif da di ab jaam du tee rek na ngeen nangoo dégg nangoo topp li feek la mu leen di digal mooy li may digle, la mu leen tere mooy li may tere. Bu fekkee nag la mu digle tey lu Yàlla tere moom kenn du ko ca topp, ndax laa taaxata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq hadis la, kenn du topp mbindeef ci mooy. Ab jaam bokkutoon ci ñey yilife, waaye daleen bëgg a xamal ne leen ku mën di doon seen kilifa rek ñu ne moo taxawal lislaam ñu war ko topp rek, yéen topp leen ko ngir Yàlla li fekk ma nga leen digal ak a tere la Yàlla yonante bi digle ak la Yàlla yonante bi tere. Mu ne leen sama gannaaw nag ku ko fekkee da nga gis ak wuute gu rëy rëy ak xëccoo kilifteef gu rëy rëy, ndax darajaak alali àdduna day yóbbaale ñu bare bari ba mu andi ak juyaloo ak xëccoo gu mette metti ci wàllu Kilifteef. Ñi nga xam ne nag ñoo may wuutu, li ma nekk ca la ñuy nekk, te lépp ak njub la. Kon nag na ngeen jàpp bu baax ci li ma nekk ak li ma leen di bàyyee, te ñi may wuutu xam naa ne ca la ñuy nekk ñoom it. Jàpp leen ci loola bu baax, màtt leen ca ak seeni digij. Da caa bëgg a soññ rek bu baax a baax ci jàpp ci sunnaam ak sunnas ña ko wuutu te aw caw yoonam. Ñooy nag nee nañ ci dogu mooy ñeent ñi ko njëkk a wuutu. Abu Bakrin Siddiq moo ko njëkk a wuutu, gannaaw ba Omar dul Xattaab, gannaaw ba Usmaan Ibnu Affan, gannaaw ba Ali Ibnu Abi Talib. Ñoom ñëpp Yàllaa leen baaxe ñu aw fa yonante bi awoon ak di ci jéem awale xeet wi. Mu dénk ñëpp nag ñu jàpp ci sunnaam, jàpp ci sunnas ñi nga xam ne ñoo ko wuutu te aw ci tànkam. Gannaaw bu ñooñ jàllee nag mu ne leen di ngeen gis kilifa yu wuute lool ak aw ci yoonu kilifa, waaye su boobaa na ngeen muñ te déggal leen, topp leen li fekk lañ leen di digal ak lañ leen tere mi ngi dëppoog li Yàlla yonante bi digle ak li Yàlla yonante bi tere. Bu leen jéem a xàccoog ñoom jëmmi nguur ga muy indi rayante ak xeex ak xuloo. Yéen fexe leen a nekk rek ci la leen war. Bu demee nag ba feeñal kéefar gu wér a wér goo xam ne kéefaru xëppati la moom, ngeen war a xeex ak ñoom ba jële leen fa. Waaye daal buñu àggul foofu rek yéen muñ leen te topp ci seen gannaaw te bàyyi mbir yeeg Yàlla. Mu ne leen nag na ngeen moytu lool kem seen kàttan lépp lu ñu sos mu wuuteeg li ma Yàlla yónni ba jottali ko. Lépp lu ñu sos daal mu wuuteeg li ma jottali. Xam leen ne biddaa bu bona bon la ak cànkute la, te it da yóbboo ca safaan ba, moytu leen ko. Loo xam ne nag boo ko dee xool ci zahir day mel ne day bidaa lu ñu sos la, waaye nag buñ ko seetee mu wéeru ci li yonante bi indi muy alxuraan ak sunna, loola day nuru bidaa waaye doonu ko. Bidaa mooy lu ñu sos loo xam ne daa aju ci wàllu diine, te buñ ko dee seet mu jiyoog la yonante bi indi muy alxuraan ak sunna. Moo tax nee nañ al imam Malik daana faral wax bayit wi du aw bayitam, waaye daana ko misaaloo di ko taree ko tariwaat. Wa xayru umuuri diini maa kaana sunnatan wa sharrul umuuri al muhdasatul badaa'iu. Alxadiisu attaasixu wal xishruun. Hadis bi mooy 29.